Mais dafa war am jom, dolliwaat jom ji pour daan.
Jomu daan.
Waaw, jom, mbër day am jom pour daan. Yaa ngi dégg? Parce que Balla Gaye 2 ak Modou Lo benn voyage la de.
Waaw.
Benn tiir la.
Prib dip.
Lambu ji jeex.
Macha Allah.
Lambu ji fi nekk gars yi di wax rek, mais ku wit xam ku la mën.
Mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV, Naar Fall mu ngi leen di nuyu. Di amaan mbégte bu baax a baax ak contentement di jàkkaarloowaat ak yéen. Mbokk yi ñu nii ñëpp di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi. Di ñaanal ñu faatu, Yàlla yërëm leen, xaar leen aljana, ñu tawat Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Ñi ci yaabi féete ginnaaw Yàlla na suñu borom génne ba jël soir suñu biir. Mbokk ñu leen koy defal comme ñu leen koy defalee saa su ne, nee na leen fi actualité lamb ne dañ fay dugg jëli ko waxtaanee ko. Waaye laataa boobu ñuy baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq ci feetu tabaski bi, di ñaan lépp loo xamante ni rek ñaan nañ ko ci, Yàlla nañ ko suñu borom nangul. Di ñaan lépp loo xamante ni rek ay mbëbët la, Yàlla nañ ko suñu borom antulal ci barke yenent bi. Di béggee képp koo xamante ni rek yaa ngi béggee Naar Fall, waaye ñuy béggee kilifa gi nga xamante ni fi la ñuy defee émission bi tey, muy kan? Oustaz Pape Faye, borom Sabilu Najaat, nekk fii ci Médina Gounass, di wax macha allah ay xale ñoo fa ne mu leen di jàngal, mais xale bu fa génne macha allah di nga am li nga xamante ni mooy xam-xam ci Alxuraan, rawatina ci li nga xamante ni mooy français. Di ko béggee bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam, di béggee sama caméraman Alaaji Badou Faye. Waaye tey ma dalal ki nga xamante ni mooy Abou Sefa, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb, waxtaan ak moom ci actualité, ndax ku ne gis na Balla Gaye ñibbisi na, ñenn ñi ne Siteu mu ngi woon Gambie, nekkul Gambie, dafa jóge Gambie dellu États-Unis, ndax def na tey sorti wax ci ki nga xamante ni mooy Balla Gaye. Loolu lépp dinañ ci waxtaan ak moom. Sa Thiès, Zarko, loolu lépp dinañ ci waxtaane. Di def lu bàyyi ko mu nuyoo moom Abou Sefa, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Alaaji Abou Sefa, nuyu naa la, siyaar la, di la baalu ak.
Alaaji Naar, ñu ngi lay nuyu baax, di la siyaare, di la baalu àq, di nuyu mbokku internet yëpp ñuy suivre fu ne ci àdduna bi, di ñaan ci réew mi jàmm ak salaam, jàmm ju saawaan baawaan. Badou Faye, ñu ngi baalu ñëpp ak vraiment di wax ne Yàlla suñu borom dogal nañu dugg ci tabaski bi jàmm ak salaam, ñu daal di jeex ci jàmm ak salaam. Vraiment di ñaanal sénégalais yëpp nag, ñaanal sénégalais lambda yëpp, Yàlla suñu borom defal leen jàmm, defal leen tawféex. Di baalu àq suñu soppe yi, am nga ñi ñu bëgg ak ñi nga xam ne sax bëgguñu ñu, bu ñu defee émission ñu commentaire saaga, ñëpp ñu ngi leen di baalu àq, di leen ñaanal sax ñoom tamit. Ñoom xam nga nit sax noonu da nga koy ñaanal mu gudd fan. Boo amee noonu da lay may jom, da lay may ful la, may la fayda. Parce que dundu doomu aadama bu ci amul leen lu muy calculer rek, day am daal lu daal di des.
Dëgg la.
Waaw, mais boo amee noonu boo xamante ne saa bu la gisee mer wala saa bu la gisee xolam métti, da nga koy ñaanal Yàlla may ko fan wu gudd ak wér.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Nit day teral noonam, day yokk, day guddal fanu doomu aadama. Di leen ñaanal ñoom suñu noonu, Yàlla defal leen jàmm, defal leen tawfiq baax a baax, Yàlla jéggal leen seen i bàkkaar.
Amiin. Amiin. Amiin yaa rabbal
Waaw, xol yi métti yi ñu amee nag, Yàlla si moom saafaraal.
Amiin yaa
Yàlla defal leen ko muy ba soppi leen ko ay yiw, mu nekk xol yi woyof lool ba ñu mën a bëgg lépp, mën a supporter lépp.
Macha Allah. Amiin. Amiin yaa rabbal.
Waaw, di ñaanal tamit ak lu làmb nag.
Waaw.
Vraiment di ñaanal ak lu làmb yëpp, Yàlla defal waa làmb jàmm ak salaam, defal leen tawféex.
Amiin.
Parce que di wax ne déwénati amaana ci occasion yi mel nii ci lañ mën a profité, mën a ñaanal ñi nga xamante ne dañ bokkal métier mi, bokkal mébét mi. Mais képp kuy téye micro rek ngay yëngu ci wàllum presse, muy journaliste bi ak ñi nga xamante ne ay dañuy analyse ak ñoom ñëpp, ñu ngi leen di boole di leen ñaanal Yàlla suñu borom may leen fanu gudd, may leen fanu wér, ñu def am jàmm ak salaam, ñu dund at yi baree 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 bari. Xam nga nag waxtaan bi tey dina neex lool, parce que dina ñaanal tamit suñuy nit Naar Fall, ku ci mel ne sëñ Cissé mu sëñ Babacar, mu defal ñu maanaam teraanga gu rëy.
Waaw. Waaw. Kenn du moom. Bu rëy.
Vraiment yëkkati am xarum tabaski ah woo xamante ne ni boo ko doon jënd fii ci réew mi nga génne junni baree baree bari, teg ko suñu loxo, ñu dem tabaskee ko.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal Yàlla na ko mën ay at yi baree baree bari.
Amiin.
Mën na am alalam ak kopparam yemale ko ci boppam ak i mbokkam, mais seet nañu ci te duñ ko fàtte mukk nag.
C'est vrai.
Ku ci mel ne sëñ Modou Touré tamit ñu ngi koy nuyu baax, di ko ñaanal Yàlla su ma defal ko jàmm, defal ko tawféex. Jale Messi, vraiment gis nañ déwénal yi.
Waaw. Ndeysaan.
Waaw, ñoom Badou Faye yëpp kontaan nañu.
Waaw.
Tey daa xëy ku ne lu ah waaw.
Nu mu def ak yow.
Fi mu ne nii xam nga tey lendemain tabaski la, tey poche day xaw a viddi, mais fi mu ne nii poche yi ñëwaat nañu.
Day xaw a Ñëwaat na ndax
Ñëwaat nañ tax Messi mu def moom tamit lu am solo lool vraiment. Saa Touba, ah waaw, jënd na pomme de terre rek soble yi de ak diwlin yi de.
Moom. Waaw. Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla moom di ko ñaanal, taal bi Serigne Saliou la. Xam nga lu ma gën a neex saa Touba, doo ko gis muy dem nga ne kii la lu mu doon, boo ko gis xam ne kii Sëñ Touba rek la taxawal.
Bilaay.
Loolu dafa yéeme ci nit. Nit ki tey maanaam ku ne la nga doon ngay nduru.
Saa Touba ma ne doo ko gis muy dox nga am leen looy laam-laamee.
Déedéet.
Soo ko gis xam ne dëgg-dëgg Serigne Touba ne ci kii.
Dëgg la.
Xam ne kii Serigne Saliou lay doxee, moom lay waxee di ko doxee. Vraiment ay nit ñu baax lañu.
Dëgg la.
Ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Ku xamul nag xamut. Mais ñun xamante nañu suñu biir.
Waaw waaw, ñoo far de.
Vraiment am nañ contentement si ñëpp Naar Fall. Di ñaanal ñëpp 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 ñëpp. Tey nag kàddu yi cant yi xam naa bari na lool.
Waaw waaw.
Mais surtout diaspora bi ñi ñuy bëggee Naar Fall dafa bari man ak yow.
Waaw waaw waaw.
Alaaji Naar Fall ñuy siyaare dafa bari.
Bilaay.
Di leen ñaanal Yàlla su ma defal leen jàmm, defal leen tawféex.
Amin, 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 amin.
Di déglu tey ñu ñëw ci waxtaan wi. Waaw, ginnaaw Siteu def na sortie, wax na, déglu nañ ko.
Waaw, tey dinañ waxtaan. Waaw.
Waaw, am nañ ci ay mébét ñu ci war a waxtaane, am nañ ci war a leeral lépp ci respect nag.
Incha allah, comme ni ko Abou Sefa waxee tey, yaakaar naa ni nuyoo beeg gërëm gi dina bari, ndax nu la nit def yow doo xam noo koy def. Di bëgg bu baax Serigne Àll borom Bambey. Boo gisee tey Naar Fall sañse lii, moom moo ci génn. Borom Bambey, bàyyu bébé fa ma koy bëgg bu baax a baax, di ko wax ni macha allah, grand boubou bi ma jox ci tabaski bi rafet na, kontaan naa ci. Jala Messi moom it maa ngi koy bëgg bu baax a baax, di ko wax ni sagal na ma, ndax bu defaree presse bi dafay mel ni Naar Fall la ko defal, ndax ku ne xam na sama digganteeg moom. Tey mu xëy teral leen ñoom ñëpp, ma koy ñaanal alalam Yàlla na ko suñu borom ful ba lépp loo xamante ni bëgg na ko ci àddunaam Yàlla defal ko ko. Sëñ Cissé mu sëriñ Babacar moom amuñ fayam, moom it ñu koy bëggee bu baax a baax, ndax li nga xamante ni defal na ko sama xarit bi di Abou Sefa, mel na ni Naar Fall la ko defal.
Dëgg la.
Mais ba mu defalee Abu it am na lu mu def ak Naar ci suuf, waaye ma ko ciy bëggee bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm.
Waaw.
Saa Touba moom it ñëw na, def na ay surprise yoo xamante ni yu ama am solo la, ma koy bëggee bu baax. Waaye kenn du Assane Ndiaye PDG Bawal TV, ndax ku ne xam na ne tabaski dafa metti.
Ndeysaan.
Ba ma wéevee moom Assane Ndiaye, ba ma xoolee wéef bi damaa tiit, te bokkut ak sama salaire, barki Alxuraan.
Pour day fay courant. Waaw
Daf koo jël ba pare na ma jëndal xar, pombiteer beeg soble bi mu ngi ñëw. Pombiteer beeg soble bi moom ba mu ñëwee damaa téye sama géeñ. Abu di bëggee ñëpp.
jàpp sa.
Abu sañse nga de.
Waaw, sañ sa nag moom, ah sëñ Modou Touré sama sëriñ moom bëggul benn yoon ma tumuraanke.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Déedéet, moom lu baax lu ne mën la ko yéene ci àddunaam. Di ko ñaanal yaa suma defal ko jàmm ak salaam, defal tawfeex baax. Ñooñu ay sët sëñ Abdou Karim Touré lañu. Ñooñu beneen affaire la.
Ndeysaan.
Waaw, bëggul nag ma tumuraanke. Vraiment mu xool la gën a rafet rek mu yëkkati ne ma am.
Jox la, ndeysaan.
Waaw, moom ndax noonu laa dëkkee ak moom.
Kenn du moom.
Wax dëgg Yàlla am.
Macha allah.
Te incha allah rabbi fi mu ne nii programme yitte bi yëpp fi mu ne nii màggal gi la. Waaw, yitte ji yëpp waaw màggal gi fi mu ne nii.
Ah waaw waaw, màggal gi ndindi.
Waaw, ndindi moom di invité presse bi yëpp nañ ñëw kër Sëñ Modou Touré.
Waaw waaw, incha allah.
Nañ presse bi yëpp ñëw.
Ku ñëwut xam.
Waaw, parce que nag jot na nag ñu fësal kuy sëñ Modou Touré.
Waaw waaw,
Waaw, du waxuma la nag ci ay caaxaan ak i détails yi ci wàllum làmb yi ñu ne. Déedéet, ñooñu am na ci yeneen luñ ne. Daara yeeg ya ñu yor ak xam nga dañu tabax ci ay daara, yor ci ay doomi jàmbur, ci def ci nit ñi ay xam-xam. Social bi ñu nekkee ci àdduna bi. Ah, ñooñu nag jot na fi mu ne nii seen mbir ñu màggal ko lool ba àdduna bi jot ci.
macha allah, am na solo.
Waaw, Naar Fall fi mu ne nii daal.
Mais démb Abu sama téléphone noppaluwut.
Waaw.
Gars yi dañ may woo fu ne naan ma Abou Sefa la mu waxoon ci seen émission ba dëgg la wala du dëgg, parce que yow tabaski dafa jub nga ne da ngay joxe yóbbal ne gars yi jour tabaski kenn amul droit sëy ci ak sa soxna.
Lan la waaw. Waaw.
Démb nag ñi ma woo naan ma ba xam da nga doon foo ak yooyu bari na. Coow li bari na ci loolu.
Waaw, loolu de cooli bari woon na de. Vraiment cooli bari na. Mais nag xam nga rek
Ba nga xam ne jigéen dañuy sonn ci korite gi, ci tabaski bi.
xam nga lu ëpp ci nit ñi am na ñu d'accord, am na ñu d'accord. Werante la nag vraiment indi na benn polémique. Ñu bari nañ Abou Sefa nee na bisu tabaski kenn du si seq sa jabar dara.
Waaw waaw, woon naa ci oustaz Ba Faye sax laaj ko ci.
Ah, am woo nga ci oustaz bu nekkee.
Waaw,
Mais nag ñu ëpp ci nit ñi moom am na ñu d'accord, am ñu bañ.
am ñu bañ.
Voilà, mais nekkul loo xamante ne peut-être nag loo xamante ne nii daa ñëw ci xadis wala daa ñëw ci alquran, mais maanaam ci borom xam-xam rek. Comme tey ku ci mel ne oustaz Pape Faye mun na gëstu ci xam-xamam, mu bind dara, mais mu bind ci xam-xamam loolu di wéy di ba ku ne jot ci rek.
Waaw.
Voilà.
Mais nekkul ci Alxuraan, nekkul ci xadis.
Non, newul ci li nga xamante ne newul ci xadis. Voilà, mais nag lu borom xam-xam bind la. Borom xam-xam bu xam-xamam màcc ci xam-xam. Loolu moo ko bind. Bi mu bindee après noonu la affaire yi demee rek.
Macha allah, macha allah, am na solo, am na solo loolu.
Voilà. Mais nag noppal naa jigéen ñoo noppal ma jigéen ñi.
Waaw, noppal nga jigéen ñi. Loolu nag yaakaar naan mag ñi ñoo ko xalaatoon, parce que xam nañ li jigéen ñi di daj jour tabaski ak coono bokk na ci li waraloon mag ñi daan ko waxtaane.
Jërëjëf. Ah.
Mais Abu, dañuy waxtaan ci làmb. Laataa may ñëw ci sortie Siteu bi, Sa Thiès Zarko, ku ne xam na ni le 22 juin ñëw na ba pare. Sa Thiès def na ay soutien, coow li bari, ñenn ñi ne Sa Thiès est-ce que pare na?
Waaw, Salif moom di ko ñaanal yaa su ma defal ko jàmm ak salaam, Yàlla defal ko tawfiq baax a baax. Xam nga combat Balla Gaye 2 lim ñu ñor ñor bu Sa Thiès moo ñu gën a ñor. Xam nga Balla Gaye 2 pare na ci làmb, desetu ci làmb dara. Salif dafa war a continuer ak làmb. Te bu Balla Gaye bàyyee warul bàyyi Salif ak puso bi mu daal di réer.
Ba saa dafa war a yor pousse bi di continuer ba jox ko ay rakam, ñoom Thiat Daouda Fall, jox ko ay ñoom ñaa bu ndaw, et cetera, et cetera, et cetera. Naar Fall, Guédiawaye yaa tout. Ñun am nañ tanoor yëpp, am nañ lépp ci làmb.
Mais surtout ni bëri na coor, ñenn ñi ne biir beeg.
Waaw, saa xale la, lu mu bëgg toll da koy toll. Saa dof dof lu wut bay caaxaanee combat bi. Saa yabul Abu CFA mi. Sa Thiès contre Jalko, nee naa leen amul lu may pardonné Sa Thiès ci combat boobu.
Doo ko ci baal dara.
Du ma ko ci baal dara.
Lu tax?
Lu mu war a jëli la, lu mu moom la, warul yàgg ci yoon bi. Parce que ñii këlam di gaarwaale yëpp xam nañ leen, ñii wër ci ginnaaw daw làqu di daw proto yëpp xam nañ leen.
Da cee am.
Da cee am ñi waroon a bëre ak moom, bëre ñoo ak moom. Parce que jom gi ci booy bi, fulla bi ci booy bi, ñi yor couronne bi yeeg yëpp di siisu di téye naan ay dañuy may xale sens, nangu ñoo bëre ak booy bi, xam nañ leen. Booy ku ko ci jëloon ci ñooñu ponkal yooyu noonu, booy bi escanté la, duma la daan la, jël couronne bi ci yow. Mais nag yaa su moom dogal.
Défier de.
Waaw, parce que waaw, xam nga comme làmb noonu la demee. Mu siisu jël Eumeu Sène, bëre ak Eumeu Sène, Eumeu Sène daan ko avec manière, ñu nangu ko lool. Jëlaat suñu mbër yóbbu defaraat. Zarko nee na bëgg na bëre ak moom, yaa su moom doxal combat bi ñu daal taxaw. Mais di si ñaanal Sa Thiès ndam lu sedd guy.
Mais est-ce que pare na Sa Thiès bii ñu gis ci sutini?
Waaw, saa pare na, saa musul bañ a pare ci làmb. Saa musul dugal médical ci combat am. Saa mooy seul mbër mi bëre ak blessure. Loolu jom la, loolu famille Double Less rek ñoo koy bëre ci àdduna. Lu ci Balla Gaye 2 mës ngaa dégg bi làmb soxla dégg dugal la médical daa blessé? Ku ko dégg na ma jox archive bi. Sa Thiès contre moo Eumeu Sène, bu ko neexoon du bëre. Saa dafa demoon ba mujj bi entraînement nañu koy may loxo mu jug, am problème mu faar. Dem ba affaire bi du ko indi problème noyyi. Saa da doon toog ba entraînement tey ne toog lu yàgg du entraînement. Mais mu am ngor, am fulla ak fayda, am jom. Dem bërewaale loolu. Vraiment di sauver bis bi. Sauver tamit xaalisu promoteur bi. Mais tamit di sauver tamit sa diggante promoteur bi, kóllëre bi ngeen sekk. Parce que kooku ndaw la. Jël ay millions jox la ko. Fasal jom nga dem bëre ji. Mbër munta mbër ak joueur. Képp kuy sportif yaag blessure dara musa taxali ko ci àdduna.
Dëgg la.
Bopp dina la metti, tànk dina la metti, genou dina la metti, épaule dina la metti. Waa di nga am problème dos, di nga am problème poitrine. Mais nag yaay xam nooy gérer say lamb, xam maintien. Mais Zarko mii, incha Allah rabbi, ci kattanu Yàlla ak tabaski bii, dañu leen ko daan ndam, dañ ko daan jël bu leer nañ.
Ah, macha Allah, am na solo. Mais li nga wax yëpp ci Sa Thiès ne contre Eumeu Sène ay blessure la bëree, parewut. Suti ni génn ñenn ñi ne ba léegi Sa Thiès parewut. Est-ce que Sa Thiès pare na, Abu?
Naar Fall, Sa Thiès yabul Abu Sefa.
Ah, yaa ngi koy wax rek de.
Man géej waaye benn mbër yabu ma fi. Kuñ fi pare pare boo génnee ba ñu mbër mu daanu, mais ci avec fulla ak fayda. Mais ku fi sumeeku stade bii, indi loo ma fi état bu normal li ma soxla man Abou Sefa. Ren dama yónni booy yi, dañ koy indi far force ren. Thiat Daouda Fall da koy indi.
Ah, Moussa Ndoye.
Ñaa bu ndaw da koy indi. Sa Thiès da koy indi. Balla Gaye da koy indi. Pardonné wu ma leen ci dara, Jackson da koy indi far force la.
Ah.
Ren Géejawaay dama leen laa takkal ñoom ñëpp 3 points, 3 points laa soxla. Te Yëpp laa bëgg mu ñëw, te incha Allah bi am naa yaakaar ne Yàlla dina ma ci may ndam te dañ ma indil samay 3 points, 3 points.
Yëpp nga bëgg mu ñëw génn.
Balla Gaye de 3 points laa ko laaj. Balla Gaye de Sa Thiès 6 points laa soxla foofu yu dëgër yow kongu. Ñaa bu ndaw 3 points laa ko laaj.
Muy 9.
Thiat Daouda Fall 3 points laa laaj.
12.
Yaa ngi Jackson 3 points laa la laaj.
15 points.
Ren Guédiawaye 15 points yi laa soxla ñu indil ma ko ba pare. Lu waaye wax ma doot ci yow soo ko wax.
Macha Allah.
Fi mu ne nii en tant que indiwuñu ko, du ma dégg, du ma wax.
Mais 15 points yooyu nga soxla, ban point nga yàgg, ban 3 points nga yaakaar ni boobu moom pour ma jot ci du yomb? Ban combat moo gën a jafe ci combat yi nga wax?
Sama combat yi vraiment du ma la fen. Am naa ci combat yu jafe nag. Mais am na ci yoo xam ne jafe wut.
Yu yomb la.
Balla Gaye Siteu moo gën a yomb ci combat Balla Gaye. Balla Gaye mu dalee bëri bëri lamb ji moo gën a yomb ci moom.
Muy naxante.
Barke Cheikh Khadim.
Ah.
Combat bi moo gën a yomb ci lamb Balla Gaye day.
Waaw, ak yow koo yëpp Balla Gaye Siteu nga ne dafa yomb, ak Siteu ni mu bëggee combat bi nekk États-Unis waajal boppam. Nga ne man ay combat Siteu Balla Gaye moo gën a yomb.
Balla Gaye 2 mi miraas boppam, yóbbu boppam IMSET, fay ten dem million. Kortewul ak ay doomam. Toogut ak ay njabootam. Baleen fii. Balla Gaye nu mu bëggee doom, nu mu bëggee njaboot, ak nu mu bëggee famille. Mu dëddu lépp de INSEPS. Bi Balla Gaye ñëwee, jar na ko wala jaru ko?
Ah, gis nañ Balla bu ñuul kuku de en tout cas.
Waaw kay.
Mais Balla Gaye bi nga gis yow doy na la.
Balla Gaye bi du pour Siteu, Balla Gaye bi pour couronne roi des arènes bi la ñu indil ñu ko géej mu bàyyi lambu, soxlaatuma ko ci. Waay way.
Mais lan ngeen xeebee Siteu yéen, lan la?
Non, Siteu kenn du ko xeeb, mbër la te mbër waada la. Looy soxla ci mbër da di mbër. Mais nag xam nga combat bi, li ma waxoon démb lay wax tey. Siteu du ma ko wax, mënu ma ko wax dara lu ñaaw.
Ndeysaan.
Du ma ko xas. Du ma ko wax dara, mbër la. Vraiment Maa ngi dégg sax ci ay kàddu mu naan damay ñuus Balla Gaye 2 tout ça yooyu yëpp.
Waaw.
Waaw, loolu am na droit, moog diggante moog Balla Gaye la. Moom bu mënee ñuus Balla Gaye na ko ñuus. Mais buñ duggee ci làmb ji, ku ne ne wut sa yat, kuñ dagg sa yat ñu ñuus la ba nga génn géew bi.
Ba nga sëgg ngeen géew.
Ku ñu mën ku taxaw, ku ñoom ñaar buñ duggee ci biir rond central bi, ku ne dinaa faax yat jox la.
Ñi ñu
Man dinaa faax yat jox Siteu, faax yat jox Balla Gaye.
Ne leen lan?
Man Balla Gaye damay taxaw yor yat déglu ko. Balla Gaye su ma faax yat ba pare dama ko jox yat, ma téye yat.
Ah. Bul defut la nga wax.
Bu deful la ma wax moom Balla Gaye bu génnee man ak moom ñu jëflante.
La ilaha ah mais
Balla Gaye de maanaam moom Abou CFA mii nii bëgg Balla Gaye topp ci àdduna bi du ci bax. Ku ne di ma si saaga, di ma ci bañ, di ma ci xas, daw ma ci dara. Ñu naan no warul faral Balla Gaye de warul lii, du mën naa fekk Balla Gaye de laa faral. Daf may indi lu leer ci làmb ji. Preuve laa ko laaj na bëre avec manière, jàpp daan avec manière.
Macha allah. Mais expert yu bëri na combat Siteu Balla Gaye contact bokk na ci li gën a tax kenn ci ñoom ñaar am ndam.
Siteu bu daw, Siteu bu ko neexoon dem nëbbatu ci ginnaaw Malick Ngom, bu dawoon ba ci ginnaaw Malick Ngom ñu jëli ji ko daan ko.
Te gis nañ Siteu muy contact. Malick Ngom mi tegal Balla Gaye.
Malick Ngom men président CNG.
Malick Ngom président CNG.
Xam maa ngi dégg ko ay taxawal bëre léegi, loolu bëreem la, stratégie la. Yaa ngi comprendre? Siteu kenn du ko indi naa ko yàgg Balla Gaye de taxaw leen ci géew gi ngeen wure. Ku conseillé loolu Siteu yaa yàq làmbam. Balla Gaye de barki yonent bu giddee Siteu, bu Siteu taxawee bu ko fara bu ko fëlee,
Jàmm gën la yeewoo.
su fëlee Siteu, bu Siteu résisté Balla Gaye 2, man ma bàyyi làmb, du ma ci ñëwat, du ma ci waxati.
Mais foo teg lii Abu?
Man la bu Balla Gaye 2 bu gëddee Siteu, Siteu taxaw, bu ñëwee runkum dajee, bu Siteu bu résisté Balla Gaye, ma bàyyi làmb.
Tibb suuf dox. Ah
Balla Gaye dàq bëre ci làmb ci, amul neexal.
ah
Kuy mbër Balla Gaye 2 moo la dàq bëre, neexalu ma ci kenn, ku mu neexal xoolal, ku mu neex nga avancé dem.
ok. Jeex na tax. Ma
Omar Sakho, Balla Gaye 2 ku ñeme ngebal sa mbër indi, wala bu wax ji doy nga ngemb sa waay indi ko ci biir géew gi.
moo mën ñëpp. Macha allah, macha allah, am na solo. Mais tey Siteu def sortie. Am noo xamante ni waxee na ko léegi, am na loo ci xaw a junju. Mu ne Balla Gaye 2 li mu sekk ak moom mooy ñuus daan.
Waaw, loolu waxam la.
Ba ki nga xamante ni mooy Buzz doon def émission bi ne ko est-ce que loolu war nga ko wax Balla Gaye? Mu ne ko lam defoon Tyson.
Waaw, loolu waxam la. Waaw, loolu waxam la. Loolu waxi Siteu la.
Ñuus daan dala indi ñuus daan.
Waaw, loolu waxam la. Loolu moom la engagé diggante moom Balla Gaye 2.
Mais mun na ko.
Non, loolu waxam la. Vraiment loolu ay débat am la. Siteu am na gëm-gëm.
Mbaxalu xeeram la.
Waaw, nañ koy wutee ay bëñ ñu ko yee ñoom foofu.
Mbaxalu xeeram la.
Ñoom seen mbaxalu xeer la.
Macha allah.
Ñoom foofu nañ wut ay bëñ ñu ko yee. Maa ngi dégg nag fan yii écho yi daw ay Abou CFA, waaw commencé nga wax, waaw Abou CFA jàmm gën lii, waaw déedéet, dañ bàyyi loolu, nañ bàyyi ko wax ñu ne doo jëm jàmm gën.
Wax dëgg Yàlla.
Déedéet, jàmm gën kenn moomu ko.
Déedéet.
État moom, état sax moomul dëkk bi.
Déedéet.
Waaw, nañ bàyyi yooyu ay nit bu waxee ëpp ñoom ñoo diw doo ñëw fii. Ñun fii àdduna bi amul fenn fu nit war a am sens interdit. Te man awma fenn sens interdit, fa ma bëgg dem dama fay dem léegi, doxi samay soxla ñëw. Démb dafa neexoon ma ànd ak jàmm gën seen combat seen diggante ak Modou Lo. Yaa ngi comprendre? Mais man dama dul wor kat, man mënu ma wor.
Waaw. Dëgg la.
Man deret pël mooy daw sama yaram. Man du ma wor kenn. Man kenn la ma àdduna bi xamee muy Balla Gaye 2. Bi làmb sosoo ba léegi benn mbër la amoon muy Yékini.
Macha allah.
Yékini bàyyi làmb topp Balla Gaye 2 téye ko. Ama Baldé ñëw ma ànd ak moom, Sokh ñëw ma ànd ak moom.
Macha allah. Ndeysaan.
Ñetti mbër laa am ci làmb sosuma di ko wax. Nañu xoolaat sama arrière vidéo ci ginnaaw, ay at ci ginnaaw. Vidéo bu mu mës a def ci àdduna Balla Gaye 2 mooy sama mbër. Man du ma xala tey di xaxar doomu adama guddi ak bëccëg ne diw la diw di ko jiiñ, ma xëy suba ñu may dëkk micro na ma ci combat Siteu Balla Gaye, dama naa leen chèque, c'est-à-dire su ma defee loolu doon naa fekk naar fall. Balla Gaye 2 laa yéene ndam ba sagar xeeñ.
Macha allah.
Balla Gaye 2 Yàlla na ko dóor mu daanu ci biir géew gi.
Mais tey sorti Siteu bu ban Siteu nga gis? Siteu bi ñu gis dafa mel ni Siteu bu pare la de.
Siteu musul ñàkk pare ci làmb.
Bàyyi laa tam dala maye.
Waaw, Siteu musul ñàkk pare ci làmb. Jomu daan la amut.
Ah.
Waaw, mbër jomu daan. Siteu saa bu ñëwee ci làmb day pare. Mais jomu daan jom.
Mais lan la amut? Amut jomu daan. Mais
Siteu ni ñu def Modou Lo musuñu ko def góor ci làmb.
la ilaha illa.
Ni ñu def Modou Lo, yow buñ yow boo bëree woon suba nga daan Modou Lo.
Niñ def Modou Lo,
Yow boo bëree woon suba yow naar fa la yow nga daan Modou Lo.
kon da nga bëgg ne Siteu du jël initiative moom.
Waaw, du initier, day ñëw ci làmb du xam lu mu war a indi. Waaw, du initier quoi. Loolu même Ama Baldé Franc dal na Ama Baldé. Ama Baldé bi mu ñëwee ci géew bi initié wul dara, indiwul dara. Dafa maanaam bu mbër boo ñëwee ngay am looy préparé ne tey lii laay fas yéene indi, lii laay bëri ak Modou Lo ak mbër mi. Siteu bi mu ñëwee ci làmb ji ni ñu def Modou Lo mën si Modou mëdd lañ ko def. Mëdd.
Cadavre la Siteu doon bëre.
Billaay wallahi ni ñu def Modou Lo ci làmb gi ñu ko def mbër.
Mais tey moom nee na Balla Gaye ay 5 minutes ay 2 minutes la daan bëre ay 30 secondes, mais nee na bii pas da koy bëre loo 10 minutes lu mu musul def.
Waaw, loolu day dépendre ci, waaw loolu day dépendre ci moom Siteu. Moom bu taxawee moom Balla Gaye ñu bëri 2 minutes. Bu xaw ma nag bu jëlee vol.
Waaw, bu jëlee vol bi nag moom mën nañ bëre 30 minutes.
Dina yàgg, dina 30 minutes.
Mais bu ñu taxawee ñoom ñaar ci digg géew gi nii, mën nañ bëre 2 minutes mu jeex. Man du ma xalab Siteu, man Siteu du ma xalab. Man du ma xas mbër. Naar Fall ñett yi ku may déglu na ma dégg. Abou Sefa du wax vie privée mbër, du saaga mbër, du xas mbër. Ci làmb la ñuy waxtaane avec respect. Su jeexee jeex na, ëllëg bi la ñuy àndaat.
Jeex na.
Siteu bu doon bëre keneen ku Balla Gaye de, barke Serigne Touba moom lay àndal. Am naa ci moom yéene quoi, soxoruma ci moom parce que dafa nekk nit ku social.
Macha Allah.
Et puis dafa am lu ko topp muy njaboot gi.
Dëgg la.
Njaboot gi nag nekkul njabooti boppam, mais xale yi koy yaakaar dëkk jàmm gën, muy jël ay alalam di ko def ci ndaw ñooñu noonu vraiment, te ñooñu am ay autorités yi ko waroon def defuñu ko.
Ndeysaan.
Yaa ngi comprendre? Mais nag lii làmb la, yëfi ceddo la. Ah, man làmb damay jàmm de.
Da ngay jàmm.
Waaw, bu ñëwee bërët lu ñu xaritoo xaritoo, boo laalee sama nit ma bala fa, man damaa mun sama nit.
Dëgg la.
Balla Gaye suma nita, dama koo mën. Làmb ji dawuma ci dara, moom laay faral ba sagar xeeñ.
Ndeysaan.
Balla Gaye 2 yàlla na ko Yàlla may ndam ci barke yonent Yàlla Muhammad ak ci tabaski gii ñu dugg.
Sallallahu alayhi wa
Ñaanal naa ci Balla Gaye 2 bi ma sujjatee keroog ne bakk kapp jug, Balla Gaye 2 laa njëkk a xalaat ñaanal ko ak way dawlu yi.
sallam. Laataa ngay rendi. Am na solo.
Waaw.
Mais tey dafa wax tey wax joo xamante ni wax ju yàgg la. Muy Balla Gaye 2 mus na woo Mama Lamine. Am nu mu waxee ak moom. Mama Lamine Siteu gisaat Mama Lamine ne ko kii nga wax ji mu wax loo ci yaakaar. Nee na Balla Gaye foofu dafa jugoon pour jaxase leen ñoom ñaar, pour jaxase Siteu ak Mama Lamine.
Non, Balla Gaye doo du naafiq. Billahi wallahi écran lay tax waxe. Balla Gaye du seytaane, du naafiq. Balla Gaye day ànd ak moom sax mu xam ne kii mu ngi koy yàqal, mais da lay uuf teel a bàyyi ci biir. Ñaata Balla Gaye am na ñu bari ñoo xam ne ñu ngi ci wetam nii, xam na ne ñii ay ñu foo ngi nii, ñoo xamante ne tey boo leen joxoon ay millions mën nañu rey Balla Gaye 2, mais da leen di bàyyi ci biir.
Mu bàyyi leen ci biir.
Omar sa ma duma bàyyi tay ko, wàlliwu Yàlla la, wàlliwu la mooy wàlliwu làmb la. Ku nekk ci la nga nekk yaa suma da la ciy wuy si.
Dëgg la.
Balla Gaye 2 même defetam yi mu daanu sax xam na ko.
Ndeysaan.
Nit da nga koy def dara, nit day def dara Balla Gaye 2 nga jàpp ne xamu ko, barki suñu da koy xam bàyyi la ci biir. Omar moo tax ku mu écarté taf la rek bàyyi ko foofu.
Bàyyi ko foofu. Macha Allah.
Moom xam na moom mooy kan. Moo tax wax ji day bari, kaco kaco gi di bari. Omar du jaxase. Siteu nag am na droit day wax pour déstabiliser Balla Gaye 2.
Parce que nee na combat yi ñàkk Géejawaay yëpp Balla Gaye moo ko ñàkkloo, parce que Balla xamoon na ni tôt ou tard ñoom ñaar dañuy daje.
Waaw, léegi
Nee na ba muy ñàkk contre Sa Thiès Balla Gaye la, contre Gouye Gui moom la, contre Mame Balla Balla la.
waaw, xam nga Siteu Guédiawaye ñi ko fi daan mooy ñi jàng bëre.
Tey ñoom ñaar ñu war a daje. Ñi jàng bëre.
Waaw, ñi jàng bëre ñoo ko daan. Maam Balla bi mu koy daan boobu Balla Gaye moo ko yor di ko jàngal bëre. Lamb ji billahi maa ngi ci stade bi. Billahi maa ngi ci biir stade bi toog.
Balla Gaye moo jàngal Mame Balla mu dem daan Siteu.
Mu dem daan Siteu.
Tey mu war a daje ak maître.
Waaw, xaaral ñu jógee foofu noonu. Guy gi tànk bi mu gën a tële ci làmb muy mbot la daanee Siteu. Saa kees bi muy bëre Siteu dafa blessé, faru dam mu la indi ci làmb ji.
Ah, Sa Thiès moo xam du wér.
Bi ñuy bëre asamaan saa ngi taw suñu kaw. Parce que combat bi après combat saa dafa def soog bu métti ci combat mu Siteu bi. Mu ñëw dox ci kawam jàpp ko daan ko. Nee na làmb du làmb, ñoom culture lañ ci am ak art. Mais bu desee bëre Balla Gaye 2 mooy moom bëre.
Mais nee na it ba Boy Niang di daan Balla moom moo daan Balla Gaye moom Siteu, parce que moo génn am lu mu wax waa Pikine mer ne leen bu Boy Niang mënta daan Balla Gaye, am nu mu waxee ba tax Boy Niang dugg ci combat bi.
Waaw, xam nga ku ne sa opinion ngay wax. Voilà, bi Boy Niang di bëre Balla Gaye 2 lii lii na moom nañ def li Boy Niang def rek taxaw bëre.
Waaw.
Ah, Boy Niang dawul Balla Gaye, tax na bëre Balla Gaye, Balla Gaye dox ci kawam mu daan Balla Gaye avec manière. Yaa ngi dégg? Siteu mbër la, duma ko musa bañal loolu. Dama ne ko moom Siteu combat bii nii moom mooy xool rek fu mu bëgg rek ñu bu bëggee biir jàmm gën tamit amul problème. Baye Ndiaye ñu yóbbu combat bi foofu noonu.
Biir jàmm ngeen
Waaw, moom Balla Gaye ñu bëree. Su bëggee tamit seen koñ yi ñu ñëw fa, moom fu mu bëgg rek.
su bëggee terrain bon bër ngeen bëre fa.
Waaw kay nag bu ngeen tere ba ñu làng ko foofu parce que détail débat bi commencé naa bari.
Waaw, bari na.
Voilà, am nga mais moom li mu bu communiqué ci lu mu wax ci Balla Gaye 2, man loolu Balla Gaye dina ko tontu boppam, xam naa Omar yaa ngi ko man, mais li ma ko mën a wax mooy jomu daan mbër da koy am. Waaw, mbër da ngay am jom daan. Waaw, Balla Gaye dafa am jom.
Macha Allah.
Balla Gaye 2 dafa am jom, na am jomu daan.
Macha Allah. Siteu. Macha Allah.
Ñàkkul jom de, mais dafa war am jom, dolliwaat jom ji pour daan.
Jomu daan.
Waaw, jom mbër day am jom pour daan. Yaa ngi dégg? Parce que Balla Gaye 2 ak Modou Lo benn voyage la de, benn tiir la.
Waaw. Prib dip.
Lambu ji jeex.
Macha Allah.
Lambu jee fi nekk gars yi di wax rek, mais ku wit xam ku la mën. Parce que sëriñ
Newoon nga ko Modou mënoo Siteu da waaye bii.
billaay Siteu li nga foog ci Balla Gaye amut, ñu ngi lay nax. Waxtaan ak say mbokk.
Mais moom dafa jógee Gambie dellu États-Unis wala qu'est-ce qu'il y a?
Moo xam de.
Mi ngi jaabante rek di dégg naa.
Ñoom ñu ngi yor seen i vol, yor seen i billet kay. Paas yomb na leen. Damay ragal seen avance jeex si àll bi. Yaa ngi dégg? Mais Balla Gaye 2 mooy seen baay ñoom ñëpp ci làmb.
Am na solo.
Balla Gaye mooy seen papa.
Abu, ana garab yi?
Waaw, garabu kattan yi ñu ngi fi, impuissance sexuelle yi ñu ngi fi. Fi mu ne nag moom damaa jeexal bay delloo nit ñi seen i xaalis nag.
Looy wax ni?
Ah, man tabaski bi ni ma naa bu kenn kii.
Gaa yi ñibbisi.
Waaw, vraiment garab gi damay jeexal ba delloo gars yi seen xaalis. Di wax ne gars yi nañu woote si numéro bi rek 77 745 32 31, 77 745 32 31. Moo ñu solo garabu impuissance sexuelle yi, góor ñi gaaw a daanu wala ñu yëg seen bopp wala ñu am jafe-jafe hémorroïde wala ballonnement, tout ça, affaire yooyu noonu. Ñu ñëw garabu traitement bi, nee naa nañ koy jël, mais dañu bëgg lu yomb, duñ nangoo jël garabu traitement. Xam nga tey mënoo am hémorroïde bu nga jël ko, nee naa booy ñëwee ma jaay, am na garabam jooni jooni la nga koy naan yëg sa bopp dem sëy, après da nga koy jëlaat.
Da nga koy jëlaat.
Am na traitement bu la nga jël traitement bi, man boo may dama lay wax ñetti garab yi. Traitement moo fi am ak boo xam ne da ngay solo sa bopp léegi jël ko, ak beneen ak bu sunguf bi. Yaay xool na bu la ci neex nga jël vraiment. Di ñaan si réew mi jàmm ak salaam baax a baax.
Amin, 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 amin.
Di ko ñaanal ñëpp. Bu dee wax nañ fi yenn kàddu yoo xamante ne ay kàddu yu dépassé la, nañ ñu jégal te baal ñu. Xam ne làmb la nag. Làmb nag ñun amuñ, soxlawuñu ci lu maanaam xooluñu lu neex ak nit ak lu bëgg nit. Ñun suñu lu ñu intéressé la ñuy wax pare ci.
Dëgg la.
Balla Gaye 2 mooy suñuy mbër. Kuy bëre ak moom, moom la ñuy faral. Bañu ñu Siteu. Bu doon bëre keneen ku dul Balla Gaye 2 moom lay àndal. Barki yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te maa ngi koy ñaanal Yàlla may jàmm, may ko wér.
Moom Siteu.
Waaw, may ko wér bu baax a baax. Xam nga, may ko jot ba mu ñëw ci làmb ji. Parce que maa ngi nuyu tamit ñoom caat sama gars yi, ay ñoom Abou Ndiaye sama turandoo. Ñooñu su may waay lañu.
Ndeysaan.
Xam nga ñoom Abdou Seck, gars yëpp suñu waay. Mais nag làmb la nag, ku ne na jël écart tuuti quoi.
Waaw, affaire gox la de.
Waaw, affaire gox la te dañ ma koy nangul ñoom. Géejawaay laa dëkk nag te Balla Gaye 2 laay tiitaroo. Nu ma mel Balla Gaye 2 la.
Macha allah, macha allah,
Voilà, nit daf may woo sax nekk fu sori ci àdduna bi ne ma dama la may naa la temps ngir jëmi Balla Gaye 2.
macha allah.
Barki Dembo Ndiaye moo ci mujj, barki Sëñ Tuubaa, benn waay bu nekk ba Allemagne woo ma téléphone ne ma Abou Sefa, demal nga xool xar mu la neex, ma jëndal naa ko ngir jëmmi bëgg bi nga bëgg Balla Gaye 2.
Billaahi, sama kanam.
Nit nag booy tedd, voilà, barke maa ngi ciy tedd. Vraiment Omar sama waay dañoo yàgg.
Ndeysaan.
Voilà, moo tax am na lu baree bare bu nit ñuy wax dama naan xamuñu. Ku xamut xamut la xaj bay waxoon. Xaj bi nee na ku xamut xamut, mais ñi xam xam nañ. Man su may wax ci Balla Gaye rek ñi ma xam dañu naan ci war na wax.
Macha allah. Dëgg la.
Ren Géejawaay li ma leen laaj mooy 15 points yi dañ koy indi incha allahu rabbi.
15 points.
Naar Fall, ren mbaru Géejawaay sasuma leen dara, waxuma leen dara, nañ dem entraînement toj seen yaram ñëw bëri si te daanal ma daan yi.
Macha allah.
Loolu laa leen sant. Yaa ngi dégg, bañu ma ci mbër mu daanu, mais ci jom ak fulla ak fayda.
Macha allah.
Jackson Birima, ñu ngi lay ñaanal yàlla la Yàlla defal ndam.
Bombardier la am de.
Waaw, kaw garaawul camion ngooñ la, fu mu weng lay tëdd.
C'est boo nga xam la ngay wax.
Yaa ngi dégg, di ñaanal Birima bu baax, Yàlla may ko ndam. Waaw, Birima suñu njaboot la, suñu dëkkandoo la. Te Géejawaay fii la dëkk. Yaa ngi ci biir xoolee xalaat yëpp nag. Doo wéet ci combat bi incha allah rabbi, dañ la ci ñaanal Yàlla may la ci ndam. Te fu ñu xam fu baax dañu ci boole ak moom. Demal seeti Omar Jiwaano, ma nga ca Waalo. Da Birima loolu man maa jox ko boobu. Omar Jiwaalo ma nga ca Waalo. Demal nga seeti ji ko. Ku la bëgg la te kilifa la, ko Yàlla may la ca wàllum xam-xam. Kenn Wa non, taxaw ma parce que liiru newu fi.
Place liiru jànd nga taxaw pour nangu.
Liiru fi mu ne mu ngi ci dëkk tubaab bi. Dégg naa dafa bëgg a takk diriyaan, dégg naa dafaa takk ñaareel.
Fecc gu métti la fa nekkee.
Ay liir bu takk ñaareel ba ñëw.
Gis naa benn booy di filmer rek naa ko bëgg jeeg booy boobu ma ko jàppee.
Nañ bàyyi liiru. Liiru suma liiru la. Comme néew fi na maa fi ne.
Waaw, yaa taxaw booy.
Maay taxaw ñëpp nag. Li ko dalee ci Balla Gaye 2 ba ci ñoom ñaar bu ndaw ba ci mbëri ndaw yi. Ku ci am combat naan Abou Sefa naa yëg. Yi ma yëg nag moom ñu ngi ci.
Waaw.
Yu saakees yi Balla Gaye 2, ñaa bu ndaw, Thiat Daouda Fall, Jackson, xam nga ñeneen ak ñeneen.
Caat daaw
Ku ci am combat ñun fi lañ dëkk nañu yëg.
Mais caat gars yi war nañu wax ci moom.
Waaw, Caat Waalo incha allah bi ba Alioune Seye 2 Jazz.
Caatu Waalo. Caatu Waalo war na Alioune Seye 2.
Gars yi war nañu wax ci ñoom bu baax a baax. Ku ci am làmb ñun par nañ pour sol suñuy dàll ànd ak yow ba ci autorité Guédiawaye ñu jàppal leen.
Macha allah.
Suñu sama papa Père Diaw, papa Massata, maa ngi leen nuyu bu baax a baax, Yàlla may leen fan wu gudd ak wér. Foofu laa waroon tijjee nag sama papa Diaw.
Waaw. Waaw, Père Diaw.
Vraiment di nit ku bëgg Guédiawaye, ku bëgg réew mi.
Sonn na.
Papa Massata du ñu réeroo ci lu bari.
Ndeysaan.
Ci lu ma dugg dina ma woo téléphone teg ma ci code, yedd ma dama doxaleel nii defaleel nii. Papa Massata maa ngi lay ñaanal baax, sama papa ji baax, Yàlla may la fan wu gudd, may la fan wu wér. Yàlla bàyyi la fi bu baax a baax a baax. Talbi Sidi Aboubacar am nga fi njëriñ. Ñu ngi nuyu suñu grand frère, suñu nijaay Abdou Aziz Ndiaye. Abdou Aziz, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare Aziz Ndiaye. Aziz, xale yaa nga noonu dañoo am dem ci ay bés. Jàppale leen bu baax a baax Aziz Ndiaye. Yaa nga cee jàpp. Yow ku baax nga, ku gore nga. Yàlla la Yàlla defal jàmm.
Amin.
Baye Ndiaye suma xarit la. Maa ngi koy ñaanal baax. Di ñaanal Mansour Ba. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Jàmbaar. Amin.
Borom jàmbaar.
Taxawal nay combat yu neex.
Waaw, combat yi nga taxawal Mansour Ba, Yàlla na ci Yàlla def tawfeex, def ci xéewal yi sawan baawaan.
Yëpp ay le 6 juin. Le 6 juillet.
Di ñaanal Makan, waaw, Makan Mbeng.
Mbeng Makan, Yàlla na ko Yàlla suñu borom wàcc nattu yi. Coono yi métti na, mais muñ rek. Yàlla suñu borom dina ku mu bëgg rek la teg ay nattu. Yàlla na Yàlla àggali bés yi ci jàmm ak salaam. Di ñaanal kullu mburu Géejawaay bu am combat, Yàlla na la Yàlla may ndam.
Macha Allah.
Voilà, te ku ci am làmb, nañ déggante, ñu dem dox ci kër kilifa yi, ñu yëkkati seen alal def ko ci làmb yi. Bés yi dañ koo bëgg. Bés dañ koo bëgg. Te incha Allah dinaa defal benn bâche boo xamante ne nii tous les lutteurs de Guédiawaye laa ciy def, samp ko ca rond point ba.
Mbëri Géejawaay yëpp.
Yëpp ñoo ciy nekk.
Di fi ne ëpp na 1000 mbër.
Non, maanaam ñi fi nekk mooy ci kilifa la mbër yi, comme ñu ci mel ne Alioune Seye 2, Thiatou Waalo, ñoom Jackson, Thiat Dara Fall, Ñaa bu Ndaw, xam nga, ak ñeneen ñi, et cetera et cetera. Defal leen ñoom ñëpp, ñoom bugaan jël Balla Gaye teg ko ca kaw, mu tiim uuf njaboot gi.
Lac de Guiers 2 teg toog ca wet ga.
Toog ca wet ga, guy gi teg ci wet gi. Da ngay teg guy gi nii, teg la dëggeer nii, teg la Balla Gaye 2 ci wet gi, mu uuf njaboot gi yëpp.
Am na solo.
Jërëjëf Naar Fall.
Am na solo. Jërë ngeen jëf mbokk yi, leen indiloon tey ñu nag Abou CFA. Nee naa leen maag moom suñu waxtaan duñ bëgg mu jeex, ndax neex gi nga xamante ni da koy neex, te sénégalais yeeg ñi nga xamante ni ñoo nekk ci diaspora bi dañ koy yàqamti. Moo waral saa buñ toogee man ak moom jotaay nii lay mel. Di ko béggewaat bu baax a baax, di ko wax, di seedeel sénégalais yi ni Abou CFA nit ku baax la, nit ku ñàkk ki ñaan la. Dañuy gis man ak moom ñuy ànd ci lu bari, mais lépp loo xamante ne am na ko bokk na ko ak man. Barki alxuraan, fépp foo ko kilifa woo pour teral ko, fu ma mënti nekk dina ma woo ne ma naar nan dem. Loolu ku soxor du ko def, ku amul xol bu yaatu du ko def. Moo ko ciy béggee bu baax a baax a baax. Dafa mën a sonn ci doomu aadama. Di béggee Badou Faye moom it di nit ku baax, kenn du moom. Moom it mën na sonn ci nit. Lépp loo xamante ni doomu aadama am na ko rek da ciy taxaw ànd ceeg moom ba mu jeex. Séeri maam say, waaye nee naa la sàccoo ko, kuy sa mag Pape Faye, loolu boo ko defut da ngaa tooñ. Kuy sa papa Abdourahmane Faye mi nga xamante ni macha Allah képp ku mokkal alxuraan fii ci Gunaas am na ci part de responsabilité. Ñu koy ñaanal foofu mu tëdd, sunu borom yërëm ko, xaare ko àjjana ci àjjana yu gën a kawe yi ci barke yenent bi. Di baaluwaat ñëpp àq, di bégge madame Fall sama soxna Fatou Fall, yaayu bébé Dame ak Marème, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax. Di béggee sama papa ak sama yaay, ñoom it lépp ñoom la. Di leen jox dig daje beneen ak beneen daanaan. Jaajëf.